ربي بما يشرح الأذهان قد فجأ بجاه أفضل من لله قد لجأ.
Auzu billahi samil alim min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, comme ne leen ko junjee woon rek, yaakaar naa ñoo ngi wéyandi li nga xamante ni moo nekk liggéey bi am solo fii nga xamante ni moom moo nekk Touba Xandane. Comme ginnaaw ba nga xamante ni jóge nañ ci li nga xamante ni moo nekk waañu Xidmatu Xadim, jàll fi nga xamante ni moo nekk waañu ahlu xasida, ñoo ngi fi nga xamante ni moo nekk wàllum café gi. Tey jii nag mu mel ni ki daanaka nekk na loo nga xamante ni lu ama am solo la. Kon ñoo ngi fi nga xamante ni ñoo nekk ci waa ahlu jëf jël, waa ahlu jëf jël, ñu xam leen lool ci li nga xamante ni moo nekk liggéey borom Touba. Ñoo xam leen Touba Xandane, xam leen diwaanu Ngaay, xam leen fu bare bare ci li nga xamante ni moo nekk liggéey bi. Mu nekk lu ama am solo fii nga xamante ni moo nekk Touba Xandane. Ñu taxaw fee ñenn ñoo nga xamante ni ñoo jiite ahlu jëf jël, waaye tamit kenn bokk ci li nga xamante ni ñoo nekk ahlu café, mu nekk jëwriñ jàkk, moom mi nga xamante ni moo jiite daayira ahlu jëf jël bu Touba Xandane. Jën jàkk, ginnaaw bu leen nuyoo bu baax a baax, di leen ziar, nan ngeen amale li nga xamante ni moo nekk seen wàccaay yi ak seen déguisement yi nga xam si comme ça fekk neen ngeen takk ko lépp nag ngir wàccaay bi su xasida Touba Xandane 25 décembre atum 2022?
Bismillah, bismillah, barke borom Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit, mbokki taalibe, ñi ngi ziar mbokki jullit yi nga xam ni kenn ku ci nekk rek jóge nga ci gox bu sori ñëw teew si ci bis bi. Wante di door ci ziar beeg nuyoo bi sëñ Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Noonu lañ koy ñaanal xalifa Baye Fall, moom tamit mu ñaan fi loolu te ànd ak wér. Di ñaanal suñ kilifa yi nekkal ci tund wi, waa kër Cheikh Massamba, ci xalifa bi fii ci Touba Diop, Serigne Bassirou, mu yàgg fi lool te wér, ak rakkam ñi Serigne Fallou Diop ak njaboot gi yëpp. Di siyaar waa daara ji yëpp ak ñi nga xam ne ñooy axlu jëf jël, ñi nga xam ne ñoo ànd liggéey bi ay diir ay at yu yàgg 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 yàgg, te sëriñ bi rek tax Yàlla def sama jëmm ci xeebu ji ñu nekk ca bopp ba, ànd ko mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom la ñu àndal liggéey bi saa su ne muy kawe lool. Su ko defee mu mel ni bis bi niñ ko waajale moom mooy lépp taw fee, lépp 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 fawxa, ndax def naa lu mat weer ak lu ca topp. Saa su ne rek ñi ngi xool nan la ñuy fexe ba bis bi jàkk. Bi ñi nga gis nag ñuy axlu jëf jël, lépp li nga xam ne maanaam mooy xidma gi ci ëpp solo, saa su ne chaque jour dañ ci taxaw taxaw bu am solo. Mu mel ni bu bis bi jub see dañ lu aju ci matt mi nga xam ne moom la ñuy togg ci bis bi, ñoom dañuy dagg seen yitte, bàyyi seen i métier, ñëw taxaw laxasaayu ngir ñëw defar di taxawee bis bi. Loolee muy nekk lu am solo loo xam ne nii saa su ne rek dañ koy fésal ci bis bi. Kon loolee wàccaayee foofu la dooree, boole koog seen addiyee poos ak seen addiyee doole di ko def ci bis bi. Wante ki ñu koy defal nag mat na ko, ndax moom ñemewul bor, daa amu pay. Cheikhul Khadim yaa na nu fayal ñun ñëpp. Kenn ku ci nekk nag dañuy maase ñun ñëpp di santaat Yàlla bu baax a baax, te xam ne ñun ñëpp bis bi jàkk donc moo tax biñ ko defee nag dañoo wëlbati ko ci biir axlu jëf jël yi nga xam ne moom maanaam ñoom lañ bokk jiite ko. Dañ ci def ay pàcc yi nga xam ne maanaam muy axlu café gi, jëwriñ ñi mi ngi noonu taxaw sa wet, ci ñeneen itam ñi ngi ci côté bi nga xam ne mooy nekk ci wàllu waañ waa ñi, fenn fu ci nekk rek am na pàcc boo xam ne nii axlu jëf jël Touba Xandane am nañ fa ay éléments yoo xam ne fa la na pare ngir liggéey bi ñoŋ te jaar yoon. Loolu daal mooy solo si nga xam ni moom la jëf jël fas yéene taxaw ngir bi lépp lépp jag ngir jëmi Serigne Touba.
Tubaarkàlla, macha Allah, comme ni mu ko junjee rek, moom mooy ki nga xamante ni moo jiite ahlu jëf jël bu Touba Xandane. Kon ni leen ko xamal rek, ñoo ngi ànd ak ki nga xamante ni moo nekk Xidma TV, nekk ci liggéey bu am solo, liggéey Borom Touba itam yëpp, nekk ki nga xamante ni moo nekk yeesal liggéey Sëriñ Xamsatu Mbàkke Asadu Xadim. Kenn ngi nii ki ñu féete ñu ko ca càmmoñ, moom moo nekk Sëriñ Moustapha, jiite li nga xamante ni moo nekk wàllum café gi tey jii ci bisu xasida Touba Xandane 25 décembre atum 2022, ñu fan tabb ko li nga xamante ni moom moo nekk ahlu café bi mu daal di ko jiite. Sëriñ Moustapha, wàccaayu café gi lan la, ak tamit booba tey yéen a ngi nekk ci liggéey bi ngeen xëyee ak léegi, ànd koog sa mbokki taalibe bi nga xam ñoo nekk waa ahlu jëf jël?
Auzu billah, bisimilah, jërëjëfe borom Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Ñi ngi ziare mbokki taalibe yëpp, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi sëñ Muntaxa, teg ci xalifatul Baay Faal yi, ziare mbokki taalibe yi, rawatina yéen waa Xidma TV bi nga xam ni ñi ngi leen di suivre chaque jour seen liggéey bu am solo. Ñi leen ci ziare bu baax, di leen jaajëfal, di ziare aussi waa Xandane ci journée xasida bi, ndax gis nañ niñ demee ak Baay Faal yi, xeebuñu Baay Faal yi ci lenn, fuñ toll tamit ñi ngi ciy yëgoo ak Baay Faal yi. Kon bu loolu jàllee, ñu continuer si liggéey bi, li nga xam ne moom mooy liggéey bi, muy café gi ak ya ci aju lépp rek, lu ci xew dañ koy sante Serigne Touba, ndax bëgguñu ci lu dul ngërëm Serigne Touba, waruñu ci lu dul ngërëm Serigne Touba. Keneen i tamit jëriñul soxlawuñ ci ngërëmul keneen ku dul Serigne Touba.
Kon ñi ngi ciy ñaan ñëpp rek lu ci waaye mën di def ci café gi wala ci journée xasida beeg yëpp, ñi ngi koy sant Serigne Touba, ñaanal ko Serigne Touba defal ko tawféex. Ba ca toppi tamit soññi mbokki Baye Fall yëpp, di xam ne ñun kontaan nañ ci mbokki Baye Fall yi, ndax lépp loo xam ne gars yi nekk nañ ci lépp rek gars yi dañ koy ànd ko ci dal, ànd ko ci yar, ànd ko ci teggin, ànd ko ci passeef. Bu kenn nee nii xamuñu kuy xale, xamuñu kuy mag, lépp rek benn kàddu la. Te rawatina bu jëwrin waxee ba pare, daanaka bu jëwrin waxee ba pare amatul lu ci keneen i teg. Waaye comme dañu jox ni ñun ñooy jëwrin café gi, yell nañu sànni ci kàddu jaajëfal gaa yi nga xam ni buñ génnee ñoom la ñuy bàyyi ci waañ wi, ñu nekk ci café gi di ko defee nu mucc ayib, di ko servir mbokki taalibe yi. Ndax murit moom kenn ku ne xam na ni moom ak café moom duñ taxali ko. Waaw, kon nag ñi ngi sant ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di rafetlu liggéey bi, macha Allah, di ñaanal ñëpp rek yàlla na Serigne Touba gën a doolee dimbali ñëpp. Yéen it ñi ngi leen di gërëm bu baax, di leen ñaanal seen kuréel gi fépp foo nga xam ne ay kuréel ñu ngi fay egg rek, yéen waa Xidma TV, yàlla na leen fa Seexul Xadim eggale fu raw foofu ba naan Xidma TV de moo raw ci télé Sénégal yi. Ñi ngi leen koy ñaanal yéen waa Xidma TV. Jërë ngeen jëf, kontaan nañ bu baax. Liggéey bi macha Allah am na solo lool, kontaan nañ. Yàlla na borom Touba defar lépp rek incha Allah.
Amiin yaa rabbal alamin ci barkeb Cheikhul Khadim moom mi nga xamante ni moom lañ liggéeyal fii nga xamante ni moo nekk Touba Xandane. Comme nañ ko junjee woon rek suñu bopp reportage, ñoo ngi desene ba tey Touba Xandane, liggéey wàccaay bu am solo nekk fi ànd ak ñi nga xam ne ñoo nekk ahlu Xidmatu Khadim bi yëpp, waaye tamit ñi nga xam ne ñoo nekk Xidma TV di leen ko jàllale, ngeen mën di ko daal di am fi nga xamante ni moo nekk Touba Xandane 25 décembre atum 2022. Kon daanaka noonu rek lañ ko junjee. Ñuy fàttali tamit ñi nga xamante ni ñoom laa taxawal, ñoom ñoo nekk waa ahlu jëf jël bu Touba Xandane, nekk ñoo nga xamante ni ahlu bu ngaay yëpp xam na leen, waaye Kajoor xam na leen, waaye tamit fi nga xamante ni moo nekk tamit fi côté Touba yëpp xam na leen. Ñun liggéey liggéey bu am solo, liggéey bu mucc ayib, liggéey bu sell, waaye lépp ko jëfal ko ngir jàmbaar ja maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Mouridina. Kon yaakaar naa loolu lañ jëmale woon fi nga xamante ni moo nekk ci ahlu café bu jëf jël Touba Xandane, bisu xasida Touba Xandane atum 2022 fi nga xamante ni moo nekk 25 décembre. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
ربي بما يشرح الأذهان قد فجأ بجاه أفضل من لله قد لجأ.